بسم الله الرحمن الرحيم. وقال نسوة في المدينة امرأة العزيز تراود فتاها عن نفسه.
Loolu toujours dafay am. Moo tax fokk xalaat bu sell mooy jiitu, bu jiituwul itam du sotti. Loolu nun seet nañ ko ba tàyyi. Dafa am bés ay gan yu jógee fële ca Sahara ñëw, ñu ngi ñu fekk Kaolack, ñu ni ñoom duñu topp ci ilimaan bu nga xam ni dafay wat sikkimam. Ñi daal ñëw, ma ni kon de du ngeen topp ci sunu gannaaw de, ñun ñëpp dañoo wat sikkim. Loolu kenn mësu ko gis. Rekk indil ñu fitna ba nga xam ne dañu doon xareek ñoom. Mujj na sax ma xas sikkim yëpp te waruma, wax dëgg Yàlla. Waaw, ndax dem naa ci ba di leen wax bayt ba, rus naa sax waxati bayt ba, ndax ka ko wax dafa soxor. Waaw. Wa kullu mri'in di lixyatin atwaliyatin yaqumu alayha danna anna lahu fadla, wa ma alfadlu fi tuuli sibali wa ardiha ida allahu lam yajcal li saaxibiha aqla. Ndeke affaire ba mujj na ëpp loxo ba ñu ni dañ koy def jihaad. Wallahi wala ma lu dul rek commandant cercle woo ma nit dafa bëggoon ma ànd ak El Hadj Ousmane Kane ak Serigne Mounirou. Ma ne ko ay ca naka laa ñëw fekk ko ci bureau, ñetti chaise a ngi nii, chaise bi mu toog a ngi nii. Mu dal di jóg ci chaise bi mu toog, dem toog nale Serigne Mounirou ak El Hadj Ousmane Kane seq ko ñoom ñett. Mu ni ma nag yow yaay juge de paix bi, toogal ci sama fauteuil. Ma toog, mu ni ma atteel ma affaire bi parce que c'est grave, atteel ma ko, man manuma ko atte. Ma wax ko bayt bi, ni ko borom bayt bi dafa wax ni bari na ku sikkimam du gudd te gàtt xel a tax mu wàcc ko mu gudd. Ma wax ko ko dafa ree ba bëgg a dee. Waaye mu ni ma li ma ci gis te gis ko mooy toll nga foo xam ni muñ rekk moo la war. Waaw, mu ni ma parce que koo xam ni da nga yilif xale yu ñoragul ak mag ñu jaaxle, mu ni ma muñ rekk moo la war. Waaw, ni ma loolu laa ci xam. Yëkkati benn enveloppe bu def xaalis, ni ma maa ko def ci ngan gi. Ma ni ko bii de moom baax na. Waaw, tabarkal tabarkal. Loolu li ma ci am ci xeet mi bu ci ne li koy régler doo xam lan la, doo xam li koy régler lan la. Man li ma yëg rek mooy tànk tooñuloo Yàlla di la wutal ay solution. Waaw, man noonu laa ko jàppe, jàppewuma ko leneen. Ba tax na looloo ngi ci ba ci sama diggante ak Ablaye Wade bi booba nekkagul président, laaj ko ko benn bés rek am lu mu tëral loo xam ne njëriñ la ëpp na, mu ni man rek la ko yéene, mu ni man rek la ko yéene, ñu doxal ko. Mais ndekk suñu ennemi yi ñu ngi tëdd rek, waaye ci musiba la ñuy jëm ak ñun pour affaire boobu. Mu yabal Ousmane Ngom, boo wooree Ousmane Ngom léegi mu wax la ko, mu dem ca réew ba fa mu am, ba ma wax ak moom ci téléphone, mu ni ma yow rek la ñuy xaar. Ma ne ko su ma fi ñëwee danaa yàqal Ablaye Wade lu ma dootul xam kañ laa koy defar. Mun ma loolu mënul nekk parce que affaire bi lii, affaire bi laa, affaire bi lii, affaire bi laa, affaire bi lii, affaire bi laa, ba mu mel na espèce lu ko gën ci àdduna amul. Mais toujours maa ngi am benn lu ñuul lu may seen, Yàlla xam na ko.
Ablaye jóge ci ñëw, mi ngi ànd ak maître Madické. Léegi boppam doyatu ko ci affaire bi, maître Madické moo jël. Wax ma ba defe ni convaincre na ma. Ma ni ko mukk mukk. Ma ni ko parce que yéen xam ngeen seen yéene, ma xamu leen seen ennemi. Ma ni ko te c'est très grave. Billaahi laaj ko ko. Mu wax wax, ma ni ko mukk, du ngeen fi jóge. Ba dañ ma jëppi jëppi. Ba ñu toogee ba am 10 fan, Ablaye ñëw seet si ma, ni ma yow ku la xamaloon affaire bi? Ma ni ko Yàlla ma ko xamal. Ma ni ko mu ni ma suñ ko defoon ndeke guerre civile am ci réew. Seetal loolu pour wax la ni réew mi ma gënu ko jàngal, réew mi ma gënu ko jàngal. Yàlla xam na ko, loo ci laal rek xam na nu fu mu jëm. Waaw, moo tax yu ci bare bare boo ko gisee da ngay xam ni nit ñi tapaaskat lañu, da ngay xam ni tooñkat lañu, te itam lu ci ëpp ci réer lañ koy tege. Te réer nag mën na jur lu ay yàqu-yàqu. Waaw, dama dem Makka fekk fa sama wëllëre bu amul morom, ñu jox ko projet jàkka Makka ak bu Madina, boole ko budget yu dul jeex. Mu ni ma loo ci xam? Ma ni ko man daal su ma doon yow doo ko ñeme ba mu jeex. Ma ni ko ndax liggéey yu mel nii normalement élément sacré yi ñoo war a ëpp doole élément profane yi. Ma ni ko ndax bu élément profane yi ëppee doole, suuf si ñu tudde ardul quds dafay mujj soppeeku, ñu def ko fu ñuy passé vacances, waaye fu ñuy ñaanati mu nangu dootu fi am. Ma ni ko teyit mën na porter tort buur bi ak commandant. Ma ni ko man loolu laa ci xam. Pour wax la ni li nga ko wax noonu gisuloo ci benn ay, gisuloo ci benn ay. Bu ko defee moom mu roccee ko daw, gannaaw gi ñeneen jël ko, waaye bi ko ñeneen jëlee itam seen dal la ràppewu ca. Ça il faut le dire, man xam naa loolu. Moo tax toujours damay wattandi ko. Gis nga jàkk sëñ Babacar bi, am na bés Abdou Aziz ñëw seet si ma ci il y a une quinzaine d'années, il y a une vingtaine d'années. Mi ngi ànd ak benn architecte boo xam ne njabootu maam Serigne Touba la. Ni ma kii laa bëgg rek mu toppatool ñu affaire u jàkka ji. Ma ni ko waaw, waaye ñaan ko ni ko bu mu ko décorer mukk. Ma ni ko parce que zina bokkul ci diine. Wax ko ni ko bu mu ko décorer, na ko bàyyi nit ñi di ci julli di ci ñaan. Waaye bu dee dañuy dem ba seetaan di ko seetaan, ma ni ko yàqu-yàqu dafa dugg. Waaw, ma ni ko lu ma xam la, man yooyu may wax dama ko xam. Mu ne ma kon nag dañu def noonu, waaye daal du ay pour suñu mbokku italien yi yiñ ci jotoon defar comme amul solo ñu indi ko benn yoon. Ma ni ko ba tey bu amul solo rek, parce que man noonu laa gisee. Sëñ Babacar moo ma jàngal ni ma nit ku ñuul moo gën a sell pas-pasu diine. Waaw, ni ma xamuñu ko nag, ñoom xamuñu ko. Moo tax nag xam ko jot na, xam ko nag jot na, parce que nit ku weex lu rafet rek la xam. Alaaji Abdu Kan dafa defar jàkkaam ca Kawlax, def ko jàkk néegu ñax, yéen ñëpp xam ngeen ko. Sëñ Babacar Sy ni ko mukk, danga koy tabax. Mu ne ko moo ko tabaxee ku ci julli du nangu, parce que dañ koy seetaan. Waaw, gis nga yooyu dañ ñu koy teel a jàngal, nu di ko fekke. Looloo tax du ñu encourager nit ci muy décorer benn façon bi lu jëm ci Yàlla. Loolu mooy li nekk. Waaw, looloo taxoon ma ni ko mukk, nañ ko def bu simple. Ma ni ko ndax Sëriñ Abbas Thioub dafa daan wax ni bu fekkee ne bu ci nit duggee bu tawee du tawte rek nañ ko julli moo gën. Sëriñ Abbas Thioub moo ko daan wax. Su ko defee ci biir loolu yooyu yëpp Luñ nuy jàngal la, ñu xam lu ci wàllu diine ak lu ci wàllu folklore. Dañ koy xam. Lu ci wàllu folklore du nu saf, lu ci wàllu diine dana nu saf, donte lu simple la sax. Loolu mooy li nekk. Te toujours, toujours loolu mooy wéy, toujours loolu mooy wéy. Bu ko defee nag, dafa am xeet yoo xam ne dañu xaw jegeñ bakkan, dañu xaw jegeñ bakkan, ba tax na li Maodo daan wax ni bu leen kenn roy ci diine mooy dëgg. Maodo daf ko daan wax. Mu mel ni kon yooyu yëpp buñ ko xasee yóbbuloo nag, daanu mën a organiser ci suñu niveau lu wax ja dul bare te njariñ la bare, lu wax ja dul bare te njariñ la bare, lu wax ja dul bare te njariñ la bare. Ndax ku toog atu Yàlla am njaboot te par at rek nga leen di gis, booba am na loo wóolu. Waaw, man maa leen ko wax. Ba tax na situation boobu rek mooy li nga xam ni moo nekk. Ñu jéem ci bàyyi xel te xew-xew yeeg xoy-xoy yi, surtout xoy-xoy yi, ñu wattu ko. Dama am sama benn jarbaat, tubaab la. Waaw, maanaam nit ku weex la, jabaram moom tubaab la, waaye moom nit ku weex la, parce que pakistani la, mais ki mu takk européen. Yàlla àtte mu jënd benn jullikaay, jullikaay mu jënd ko. Gis nga sunu mbokk lab yi, Yàlla daf leen may xel. Temps bi ñuy bare doole, dañu bare lu ñu tabax. Ñu dem ba néew doole ñëw, mënatuñ ko utiliser te bàyyi ko mu yàq aram na, ñu di ko jaay. Te loolu ñun bu ñu ko doon def rekk mu baax, parce que di nga gis ku tabax jàkka dem ba dootu ko mën a entretenir, bëy bëy yaa ciy mujj. Ma wax la ko. Mais ñoom duñ ko nangu, dañ koy jaay. Buñ ci jaayee 10 rekk entretenir ci benn. Te kooko xel la. Sama jarba boobu jënd ci benn jullikaay pour dëkkee ko. Ma dem fa seeti ko. Waxuma la dara, mais valeur bi jullikaay ba am kenn mën la ko nettali. Te mooy jamono yi ñu baree doole, ñépp di sukk ci seen kanam. Ndax bu jëkk religieux yi ñépp daan sukk ci seen kanam. Ba Yàlla wëlbatee jamono, ñoom ñooy mujj wëlbatiku di sukk ci kanamu ñépp, parce que noonu la jamonoy doxe. Wa tilkal ayyaam. Waaw, kenn amu ci pexe. Ñu jënd ci nag benn chapelle noonu, mu ni ma kay visité ko, ma dem fa. La mu ko jënde jar na fukkam, Yàlla xam na ko, parce que ci li ñoo tuddee marmar wahshi moom lañ ko liggéeye. Xam nga marbre ñaar la, arab yi ñooy wax marmar. Waaw, xam nga ñaar la, bu sauvage bi boobu moo am valeur, mais bii xoy-xoy yi amul benn valeur. Waaw, ça il faut le dire. Ma di ko soow nag ni ko waa lu tax nga jëkk ma ci, parce que marbre bii nangam nangam soow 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 soow. Pour wax la, mu mujj d'accord pour céder ma ko. Bi ma seetee ba seet ko ci biir, xam ne moom a ci gën a yey, parce que man ñetti pièce Sicap moo ma gënal château ba ci diggu Paris, Yàlla xam na ko. Ma mujj ko bàyyeeg moom, waaye léeg-léeg ma dem fa seeti ko, waaw, ci biir loolu. Mu mel ni nag kon ba tey ci côté boobu dafa am luñ ci war a bàyyi xel, ndax dama am benn mbokk boo xam ni bokkuñu diine, waaye nit ku ñuul la ko man, bokkuñu itam réew, waaw, waaye nit ku ñuul la ko man. Sama wëllëre itam mas na ko denc ba ñu teqali ko ci façon bu xaw metti.
Te moo di ki Senghor jëkk a denc, muy doomu Félix Éboué. Baayam ku am doole la, te tudde nañ ko place sax ca Paris, bien que nit ku ñuul la. Yàlla àtte, comme doom bu góor rek la am ak Senghor. Ma gis sama benn sët bu jigéen bu bokk ci daayira bi, ma ne ko kii may naa la nga nekk marraine am. Waaw, mu bëgg ci, wallaay ndeysaan, ba am ku ko bëgg. Ki ko bëgg jullit la, te moom Senghor a ko doon denc. Ñu def sëy bi, ñu teg ci fan yu néew, mu seet ma, ni ma daal dama dégg yu ñuy ñuurumtu. Ma ne ko yu demee naan? Mu ni ma dafa mel ni dañu bëgg ma tuub. Ma ni ko yow loo ci xalaat? Mu ni ma bëgguma tuub. Ma ni ko jeex na. Loolu mufti amu ca pexe, ilimaan amu ci pexe, keneen amu ci pexe. Te dëggu nga ni bëgguloo tuub? Mu ni dëggu na ni bëgguma. Ma ni ko jeex na, jeex na. Waaye gis nga loolu am na ñu ma ci indil histoire yu la kenn mënul nett. Mais damay laaj nit ki am xel ni tuub du sëy du tax ma tuub, bañal ko boppam, kooku moo ko bañal boppam. Il faut que ñu wax ko ni ko moom mooy responsable lu dundam. Bu fekkee bëggul tuub kay du tuub. Kooku rek mooy li nga xam ne moo ci nekk. Parce que itam am na ñu mënul comprendre nit kuy tuub pour sëy. Am na ñu ko mënul comprendre, man mii ca laa bokk. Waaw, ndax def naa ko ba tey. Bu ko defee man ma féeteeg moom di ko wax ni ko rek bu fekkee rek bugguloo, bu la ci kenn dugal, maa ko wax. Te itam nag loolu ñëwati dal ma, dal ma fii ci Ndakaaru, te loolu Paris la ma daloon, ñëw dalati ma fii ci Ndakaaru. Yàlla te koo xam ne sama cousine la, ñoo bokk famille, mais moom chrétienne la, jëkkër ji koy bëgg musulman la, te sama mbokk la, tukulóor la. Mu ne ma duma tuub parce que man sëy jaralu ma tuub dëgg-dëgg. Ma ni ko te dogu nga ci? Mu ne waaw. Ma ni ko bul laaj ilimaan, bul laaj làbbe, bul laaj keneen. Bu fekkee loolu rekk mooy sa bëgg-bëgg, demal sa yoon. Parce que àdduna it noonu lañ koy defee. Man noonu laa gisee àdduna. Mu d'accord ceeg man, waaye mujj na sax sëy ba am, waaye tuubul. Waaye Yàlla def ci ay njaboot. Kooku fii ci Ndakaaru la ma dale, bi ci des Abidjan la ma dale. Xale bu jigéen bi chrétienne la, ivoirienne la, xale bu góor bi musulman la, sénégalais la, waaye ñoom ñëpp ñu nga foofu. Ñu bëgg sëy. Alaaji Amat Buya moo fa nekkal Sëñ Babacar, mu ni moom du def mukk mariage bi. Labbe bi itam ni moom itam du def mariage bi mukk. Ma ni daal affaire la boo xam ni ni mu simple dafa ëpp. Il faut que ñu gis leen, wax leen ko, ni leen lu simple la. Xam nga fu mu mujj? Mooy labbe bi def ñaanam, Alaaji Amat Buya def ñaanam, mu jeex tàkk, ñu def mariage bi. Waaw, parce que yu mel noonu il faut que nga dox ko, wax ko. Loolu mënul ñàkk, parce que jamono bi nit ñi da ngay gis ku nekk di jàngale diine, di jàngale diine, di jàngale diine, boo ko ne luy sa métier du la ko wax. Te ku amul métier warul jàngale diine nag. Ku amul métier warul jàngale diine. Nañu bàyyi ñi am métier ñuy jàngale diine moo gën. Parce que diine ku koy jàngal dafay fekk nga am sens responsabilité. Te ku amul métier nag, man gisuma ni war nga jàngale diine. Il faut que ñu encourager nit ñi ñu wut métier, parce que farata la, parce que farata la. Toog noonu rek dans un continent où les gens ne travaillent pas, kooku baaxul, kooku baaxul. Il faut que ñu encourager nit ñi ñu am métier, parce que farata la, farata la. Man de loolu laa ci xam, xawma ci leneen.